Moo tax gis nga màggal gi, léeg-léeg nga dégg sax ku ne bidaa la. Waaw, sunna, sunna, sunna. Moom xanaa xamul ne dafa bokk ci pas-pasu tasawuf. Tasawuf ci ponkam, ci ponk arkaan yi nga xam ne Sëñ Tuubaa da koo jàngale, ijtinaabul bidaa, maanaam da ngay teet lépp loo xam ne bidaa la. Doo ko jege ci wax, doo ko jege ci jëf, doo ko jege ci jëflante. Te jaamu Yàlla bu boromam teral, jaamu Yàlla bu boromam gërëm, jaamu Yàlla bu boromam ubbi, ubbi goo xam ne ubbi gu bir la, mu di ko sant bay wut ko ko ci sant le. Mais li mooy màggal. La in shakartum la azidanakum. Yàlla moo ne bu ngeen santee ma dolli leen. Yàlla waxaa ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Say xéewalu borom na nga koy waxtaanee, na nga koy santee, na nga koy gërëmee. Sëñ Tuubaa Yàlla defal ko loo xam ne xolam sedd na ci guy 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 ba mu xeeb boppam ci sant boromam. Mu ne yéen ñi nga xam ne sama mbég seen mbég la, na ngeen ànd ak man ci bis bii Yàlla defal ma lii, di ma santle sama borom bii. Yow nga toll fële naan bidaa la ak nangam nangam, boo ko deful bul def rek. Waaye ñun xam nañ ne bidaa Sëñ Tuubaa la ko gën a seexlu fuuf. Mosul aw yoon wu jëm foofa, mosu koo dégmal ba boromam gërëm léppam. Kon lu mu woote ne kaay leen jaar fii, kaay leen defee nii, ah, war ngaa xam ne lu jub la, lu sell la. Dégg nga la mu wax ca gàmmu: taazimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyaadul mint li muxlisin muazami. Nañ ko màggal ci sunna, maanaam li ñuy def lépp na nekk lu dëppoo ak njàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Berndeel ay nit li dëppoowul ak jàngale yonent bi, nit xiif nga reggal ko, nit réer nga gindi ko, nit ñàkk a xam nga xamal ko, rawatina xamal ko jëmm ju mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci pas-pasam, ci yitteem, ci jaayanteem ak boromam. Nee na fi ma jaar ak alxuraan, kuñ ko wax bu bëggee alxuraan bëgg ma. Li may liggéey yonent saa salaam, kuñ ko wax bu bëggee yonent bi bëgg ma. Li ma jaamu sama borom ak li ma jaral, kuñ ko wax bu bëggee Yàlla bëgg ma. Kon du ku ñuy bañ, ku ñuy umpale la. Koo gën a seexlu lu dëppawul ak njàngale yonent saa salaam gisuñu ko. Sëñ Tuubaa xëy na bis sax war gileem ci njaareem. Keroog ba mu wàccee dane mag ñi xanaa jaaxle ngeen de, ñu ne ko Mbàkke jaaxle nañ lool. Mooy leen damaa gis ne li ma war a roy yonent saa salaam lii képp a ci desoon, lii képp a ci desoon. Kii dana woote loo xam ne dëppawul ak njàngaleem yonent bi. Dafa am loo xam ne ndof la ak yabaate ak ñàkk xam. Waaw, waaye pas-pas boo yaakaar ne am nga ko ci roy yonent bi, pas-pas boo yaakaar ne am nga ko ci dëppale sa dund ak sunna, duñ jéem a leer la sa basak bu sëriñ bi, ndax ni mu koy watee gën koo wér, gën koo dëggu, gën koo tege ci xam-xam. Ku àggoon ci màqaamay yonent bi wax muy dégg, dem ba tuddee boppam mbindaanu yonent saa salaam, wax ne aka neexoon yonent bi saa salaam bëgg a teg tànkam ci dég, man Sëñ Tuubaa ma lalal ko sama lex, nga xam ne lexam lay teg ci dég wa, yonent saa salaam teg tànkam ci lex bi. Borom pas-pas bii, waaw, ku bëgg a wax ne bisam bii nangam ak nangam ak nangam, yaradi ko dong la ak ñàkk xam. Waaye ku Yàlla baaxee as tuut ci xam-xam, nam laa texeel, sa xol dana déglu sëriñ bi. Te wax na ko ci wakaana xàqan. Waaw, ñi nga xam ne nar nañoo texe seen xol Yàlla daf koy jubaleeg sëriñ bi. Wax na darajat yi taaloo walay sa tan xafit wa man naxaa minal wara xaf di xufit, sama daraja day yëkkati ko ba faw, képp ku jubloo suufeel sama daraja, Sëñ Tuubaa nee na xufit, yow la ñuy suufeel, yow ku ma jubloo suufeel suufee. Kon kilifa la, ku boromam baaxe la, ku liggéey yonent saa salaam la, ku bëgg a dëpp ak moom ci lépp la. Benn waaye ñëw na ci sëriñ bi ne ko gannaaw bu Yàlla jàll ak yonent bi, bëgg a sàkku ci moom ndimbal. Sëñ Tuubaa ne ko ñooñu buñ jàllee duñ ma fa bàyyi nga di ma fa fekk. Borom pas-pas bi moo woote màggal gi, Yàlla jàll na, yonent saa salaam jàll na, fooy fekk Sëñ Tuubaa du am. Kon dundam lépp jaamab Yàlla la, di liggéeyal katu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kii moo woote màggal gi, joxe ci ay ndigal yoo xam ne képp ku ko jëfee Yàlla fay la, te fam lay fay di nga ko soxla lool. Fii lay tàmbalee jëm yowmal xiyaam. Defar sa àdduna ba mu mel ni mu war a mel, te àdduna yàgg-yàgg day jeex, mu wëlbati ko defar sa àllaaxira, defar sa diggante ak sa borom. Kii mooy Cheikhul Khadim, lii la def. Lim fi digle lépp ku ko topp gis njariñ li, lim fi tere it ku ko bàyyi gis njariñ li, amul ma dem te ñëw. Moo tax mu ne wa biya yan faul wara, ci man mii suñ borom dafay jëriñ jaami Yàlla yi. Waxaat ne danañ ma topp ci géej gi, danañ ma topp ci jéeri ji, muy borom njariñ loo xam ne amul lor, za naf in bila dararin, li Sëñ Tuubaa ko bind. Borom njariñ loo xam ne amul benn lor. Léegi nag li sëriñ bi waxal boppam ak la picc ba taxaw fële naan daf koy waxal sëriñ bi, luñ ci war a jàpp? Yaakaar naa li sëñ bi waxal boppam moo gën a wér. Sëñ Tuubaa dane Danañ ma topp ci géej gi, danañ ma topp ci jiiri ji. Mu nekk kan? Za nafin bila dararin, borom njariñ loo xam ne amul benn lor. Nee naa leen dëkk bi Sëñ Tuubaa njëkk a sanc, Daaru Salaam la ko tuddee, mooy kërug jàmm. Léppam di jàmm, léppam. Jàmmaarloog tubaab bi nag, ndax nee na ko da nga ne damay jihaad, damay jihaad de. Looluy fit, parce que dañ koo tuumaal jihaad, mu ne ko dëgg la, damay jihaad, waaye bu leen yaakaar ne jihaad gi ngeen di wax man moom lay def. Inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Sëñ Tuubaa nee na xam nga lan laay jihaadee? Xam-xam ak ragal Yàlla. Waaye yorul ay xeej de, yorul fetal de. Lan la yor? Xam-xam. Lan la yor? Ragal Yàlla. Ku ko jege mu def ci yow xam-xam bu biir, ku ko jege mu def ci yow ragal Yàlla gu biir, ba doo ñee kenn ci ragal Yàlla gu mën a doon. Moo tax ñuy wax dañoo xamul, waaye sëriñ bi fi mu teg tànkam, tegloo fa ñi ko topp seen tànk, kenn du jaxasoo ak ñoom yàpp leen. Ñun ñoo war a xoolal suñu bopp, ñun taalibe yi. Ku yàpp Sëñ Tuubaa, ñun taalibe yi tax. Waaye ni ñu war a mel, buñ ko melee, kenn du xeeb sa pas-pas, kenn du xeeb sa xam-xam, kenn du xeeb sa àgg ci Yàlla, kenn du xeeb sa xam Yàlla, kenn du xeeb sa borom lim la jaral, kenn du la ci xeeb mukk ci àddina, bu fekkee assimilé nañ njàngaleem sëriñ bi. Waaw, su ko defee nag, boo gisee koo xam ne xëy na dese naa xam li yoon bi dëgg-dëgg, tey woote woon ne bëgg na sëriñ bi te doxinam xëy na xeeb nga ko, loo neex waxal, waaye wax ko kooku. Kooku bu la neexee xeeb ko, waaye sëriñ bi xeebut de, làq na ngërëmal mboolem ku baax. Kon ku ko gërëmut yaa war a xool sa bopp, ku ko bëggut yaa war a xool sa bopp, xam ne am na lu rëy lu am solo lu waroon a dugg sa xol lu la Yàlla xañ. Ku mat a yërëm a ngoog, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Su ko defee nag, lu jëm ci wàllu insaanu kaamil, baat la bu ñuy faral di dégg lool ci tasawuf, mat a leeral, ndax buñ nee nit ku mat sëkk, te da ngay dégg ñooy nit matut. Waaw, nit matut, nit du mat, waaye nit am na loo xam ne da ko war a matal nag diggante ak boromam. Loolu warta des, parce que yéene war naa mën a mat sëkk sëkk sëkk, pas-pas war naa mën a mat sëkk sëkk sëkk, ba nga xam ne li nga yéene dëgg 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 mënoo fexe ba matal ko ci jëf. Waaw, li nga yéene dëgg dëgg ci biir mu mat ci jëf, moom da nga ci am gàllankoor, ndax jëmm dafa tënku. Waaye yéene mën naa mat lool, pas-pas mën naa mat lool. Foofu nag balaa koy nit am dafa am fu muy jaar. Ki ñuy woowee insaanul kaamil ci tasawuf mooy ki nga xam ne mbooleem bakkan yi gàllankoor doomu aadama fexe na ba jàmmaarloog ñoom, tarbiya boppam, yéege boppam ci ànd ak kilifa gu mat kilifa nag, mu yar ko, muy dox di parfaire boppam, di fexe bay dàq ay ayibam, di yee ci moom yoo xam ne mooy mbaax, mooy yiw, jikko yi dolle ko ba lenn lu muy faxas daanaka dootu ko gis, ndax faxas na lépp. Jóge ci nafsu amaraatu bi suuy, dem ci nafsu lawaama, nafsu mulhima, nafsu mutmainna, nafsu raadiya, nafsu mardiya, ba àgg ci nafsu kaamil. Saaxibu nafsi kaamil, nga xam ne borom bakkan bu mat boobu leen, kooku mooy insaanu kaamil. Doo jaxasoog moom ba xeeb jaamu Yàlla am, doo jaxasoog moom ba xeeb jikkoom, doo jaxasoog moom ba xeeb kàddoom, doo jaxasoog moom ba xeeb jëfam. Lépp lu mu jëf wala mu wax ko du dëppoog ni ko boromam gërëmee la. Kii mooy ay insaanu kaamil, mooy nit ki nga xam ne mat na sëkk digganteem ak boromam, xam li ko war digganteem ak moom te di ko matal. Kii nag mooy ki nga xam ne ku bëgg a mel ni moom faaw nga jege ko. Mais li gën a yomb ci am alal mooy jege ko am alal. Xam-xam bu la jafe bu mu mën a doon, boo ko bëggee am, li gën a gaaw ci nga am ko mooy nga jege ci ku ko xam. Su ko defee ne ko xam-xam bi de bëgg naa koo xam, mu ne la fii la ñuy jaar ba ni ma ko xamee nga xamee ko ni. Waaye wala lii nga am bëgg naa koo am, mu ne la man ak yow fii la ñuy jaar ba ni ma ko amee nga amee ko ni. Li kese la. Dégg nga Sëñ Tuubaa wax ñu ci Tazawudu Shubaan: faman bi mahmati tasawufi nazal bi xayri tashyi murabbin xat kamal. Gis nga tashyi murabbin xat kamal, fa innahu yaxuudu fi lujji rada wala yajiu minhu shay'un abada li annahu yaquduhu sheytaan wa nafs wal hawa kama abaanu. Sëñ Tuubaa nee na képp ku bëgg a sóobu ci màndingu tasawuf, boo bëggee dox ci tasawuf te sëriñ boo xam ne mat na sëriñ gungewu la, nee na yaa ngi xuus ci géeju alkande te doo ca jëlee dara. Dara loo xam ne njariñ la luy bàyyi ko ci tasawuf tàbbi ci yow du am, parce que da ngaa xuus ci géej goo xam ne àndoo kilifa gu la dimbali. Ka koy womat bakkan la, ka koy womat seytaane la, ka koy womat bànneexam la. Fekk na ñii nag kuñ womat fañ jëm ak yow musiba la. Waaye sëriñ bi nga xam ne mat na sëkk, matale, defaru biir ak biti, kii boo ko toppee moo lay melal ni mel, moo lay def moom ni moom. Waaye du wit ne sëriñ bay baax yow noo mel baax na, déedéet. Sëriñ bay baax, sëriñ bay defaru, yow nag yaa baaxut, yaa defarul, nga ñëw ci moom ngir ni mel Mu melal la noona, lim xam mu xamal la ko, fi mu àgg mu àggale la fa. Bu fekkee sëriñ bi ni mel jomb na la koy, loo koy toppee? Jaru ko di. Sang bi Cheikh Moussa Touré day wax ne sëriñ su matee sëriñ la ca moom ba tax nga topp ko lay def ci yow ba nga yëg ko. Lii mooy li war a am. Bakkanam yim jàmmaar lool ba daan leen, ba melal ko ni mel ci jikko, ni mel ci defaru moom sëriñ bi, fi mu jaar ba daan leen la lay jox ngànnaay ya, leeralal la nag nan ngay def ba daane leen. Su ko defee boo leen daanee ni mel nga mel ko, amul ma dem te ñëw. Li kese la te kii lañ ñu toppaloo. Kon al insaanu kaamil mooy ki nga xam ne dox na ci tasawuf, boole shariatu ak aqiqatu, ba nga xam ne doo ko jëm ci shariatu, doo ko jëm ci aqiqa, xolam it boo ko lambee doo ci fekk ndara yàlla. Yàlla ji ci xolam mooy déterminer mbooleem ay jëfam, ndax bëgg yàlla gi su wéree, mbooleem lu cër yi yëngu rek dafay dëpp ak bëgg yàlla gi ci biir, mbooleem lu kàddu gi di wundu dafay dëpp ak bëgg yàlla gi ci biir. Kon léppam la yàllay gërëm. Léegi nag fii waa ji jaar ba am lii digganteem ak boromam ba doon ab insaanu kaamil, foofu la war a jaar ak yow. Waaw, waaye bu ñuy wax alkamaalu lillah mooy ak mat sëkk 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 moom ñeel na yàlla. Lii taxul ñuy wax bu ñu nee insaanu kaamil du wut ne matug yàlla gi moo wàcc ci moom, déedéet. Matug yàlla matug yàlla du luy tuxoo ci yàlla jëm ci kenn, xel nangu ko di. Matug yàlla gi kay ci kum tuxoo ci yow xanaa nga doon yàlla, te ñaari yàlla fu muy am, xul wallaahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, koo xam ne lam yakun lahu kufuwan ahad. Waaye da nga naan insaanu kaamil, ñu ne dañuy jiiñ waa ji ne matug yàlla gee tuxu ci moom, déedéet. Matug yàlla gi matug yàlla, waaw, matug yàlla gi matug yàlla. Nit nag buñ nee mat na sëkk mooy daan na bakkanam, mbooleem loo xam ne suñ borom gërëm na ko ci moom ci pas-pas, ci biir, ci xol bu sell, xol bu laab, yàlla suñ borom defal na ko ci tawféex ba noppi na ca loola. Kooku nag saa boo noppee ci sa bopp ci wàllu woowa, yàlla defal la ci tawféex, lim lay sant mooy demal dimbali jaami yàlla yi, saafaraal leen seeni ayib, def leen ni nga mel yow. Lii kese la. Moo tax boo jàngee Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa lim leeral ci wal xaasilu suufi yu aalimun amil bi ilmi yi xaqiqatan walam yamil fa saara saafiyan min al akdaari mumtaliqal min al afkaari munqati an li rabbi min al bashar mu seween dinaar ay ni bil madar. Gis nga insaanu kaamil la ngoog, day am xam-xam, wëlbatiku di jëfee xam-xamam te du ca jengal dara, bakkan du ci am benn cër. Fasaara saafiyan minal akdaar yi dafay mujj sell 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 ci lépp luy nëx-nëx, benn nëx-nëx doo ko fekk ci xolam. Xol nag bu amul benn nëx-nëx, borom mat na. Moo ñu indi ci kaw suuf. Li ñu indi ci kaw suuf mooy saafarawu ci suñuy bàkkaar, saafarawu ci suñuy tilim. Li ëpp ci nit ñi nag yëguñu ko, moo tax ñoog tilim tilim ya, kër yaa ngi rafet lool ci tabax yi, waaye yàqu nañ ndax jikko yi. Waaw, naay faral di wax dañuy tabax kër yi ba mu rafet lool, waaye boo ci dugaloon sa loxo boo xefee mu tàng jër ndax jikko yu bon. Waaw, jikko nag bu defaruwul, borom dana wax lu dëng, mën naa wax lu dul dëgg, mën naa añaan, mën naa soxor, mën na lu ne loo xam ne luy xajamal dundam la. Waaye nag fa saara saafiya mil akdaari gi, ku ko yàlla baaxee mu mujj set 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 sell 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 ci lépp luy nëx-nëx ci kool, nga xam ne woggu suuf ak woggu wurus nga yemale, kii lu moomul yoonam nekku ci, du randal alal jàmbur mukk, ndax doylu goo xam ne daf koy doy, dogu ci boromam, daggoog mbindeef yi, mbindeef lu mu koy tax a def amut. Dana mucc ci ngisal, mucc ci rëy, mucc ci yéem jëfam, dina mucc ci bëri tiitar, parce que lu muy tiitaroo du ko gis, xam na li ci moom yàllaa ko ci yekk. Yàlla mi yekk ci yow mbir xañ ko keneen, ndax war ngaa daje keneen ki mu ko xañ naan ko di tiitaru, kon xamul yàlla def ci yow. Booy tiitaru kay day fekk nga may ko sa bopp, waaye xam nga ne mënaloo sa bopp dara. Laa xawla wala quwata illa billahi aliyil azim. Te insaanu kaamil lii lay yëg. Moo tax sëñ bi ne dafay dogu ci boromam, yàlla jaral ko léppam, mbindee fi nag lijjantiwul seen dara, ndax xam na ne mënuñ dara. Kii mooy al insaanu kaamil. Day mel ni suuf, suuf du wut ne diw daa baax moo ciy dox mu daal di am nu mu wone, diw daa bon moo ciy dox mu daal di am nu mu wone. Déedéet, la ko boromam sant képp ca la nekk. Mel ni niir mooy nuage, bu roose jotee mu roose, bu ker jotee mu ker, ndigalu yàlla képp lu ñuy déglu. Moo tax Sëñ Tuubaa teg ci ne wa man yakun kazaaka fa huwa suufi aw laa fasu daawa alal maaruf. Ku mel nii mooy koo xam ne ab suufi yanke la, ku melul nii nag day woote lu ko neex rek. Waaw, ku mu neex nga ne taalibe Sëñ Tuubaa la, ku mu neex nga ne man taalibe Njàmbe Daaru la, ab yàlla yàlla la, nangam ak nangam, mais booy wax lu jubadi di ko jëf, yaa boole sa bopp ci taalibe, waaye bokk goo ci. Waaw, bokk goo ci.
Yow mi ci bokk gut nag te ciy wut a bokk di wax lu jubadi di ko jëf, am na koo xam ne ci yow lay nattee yoon wi te mën naa juum parce que da nga koy induire en erreur. Mais ki ñu yar yéege ko ba mu assimilé njàng mi, kii bu nee nag programme bi mooy dox, kooku lañ war a déglu. Waaye élève buy daw jàng, élève boo xam ne programme bi xamu ci dara, maîtriser wu ko, nga dajeek élève boobu mu ne Sëñ Tuubaa lii lay jàngale wala Cheikh Moussa lii lay jàngale, nga bëgg a jël élève boobu natte ko daara ja, yaa ngi tooñ daara ji, moom it tooñ na daara ja, parce que li mu wax ne mooy programme bi du loola, li mu feeñal du loolay programme bi. Waaye élèves ya assidu nekk ca daara ja di jàng li ñu war a jàng, maîtriser ko, ñooñu buñ génnee buñ ñëwee lii la sëriñ bi woote, lii la Cheikh Moussa woote, lii moo di ak yàlla yàlla, da nga naan aha kon de kee nangam ak nangam ak nangam, lii mooy li am. Waaye tasawuf lu leer la, defar nit a ko tax a jóg. Loo ci dégg loo xam ne lënt la wala lu dëppawul ak sunna la wala alquran, xamal ne bokku ci. Imaamu Junayd dafa waxoon ne inna amruna haza qaimun bil kitaabi wa sunnati, suñu mbir mii mi ngi taxawee ci alquran ak sunna, lenn lu dëppul alquran doo ko ci fekk. Sikar seeg wird yeeg jóg guddi jaamu yàlla yeeg lépp mi ngi ci biir alquran. Ku jàng bu déggee may lim di wax yi nga xam ne mooy ponki tasawuf, lépp dana ko ci gis. Tuub gi ñu war a tuub, Sëñ Tuubaa ne woon na nga ko melal ni mu wàccu, ndax wéet du ca delloo borom, wéttalu ko du ca delloo borom. Lépp a ngi ci biir alxuraan, sunna ñëw gën koo leeral. Wax dëgg yàlla lii kese la. Kon insaanu kaamil daal mooy ki dox ci tasawuf, dox ci digganteem ak boromam ba xolam laab dayob laab. Su ko defee nag ki àgg fii dafay sàmm boppam, ndax fa la wuteeg nag ab yonent. Yonent yàlla moo ko sàmm ba du yàqule. Wilaaya nag am na foo xam ne boo fa àggugul ci wilaaya gu mat gu dog mën naa yàqu. Moo tax effort yi nga def ba yàlla may la nga nekk insaanu kaamil, effort yu ni toll wala yu ko raw fuuf ngay defaat ngir yàlla sàmmal la ko ba mu sax dàkk. Bu dul loola yàqule mën naa am. Ak sa moo tax ñu ne wabbu xatayaatikal yaqin, jaamul yàlla ba dee dikk la, waaye du ne da ngay jaamu yàlla ba mu leer la ne mucc nga. Déedéet, saa boo yaakaaree ne mucc nga yaa gën gaa yi rek, daanaka tàmbali ngaa yàqu yow. Kon da ngay dox ba doon insaanu kaamil, waaye wëlbatiku nag war a sàmm sa bopp, sàmm sa pas-pas, sàmm sa yëg yàlla googu ak sa dund googu leen. Moo tax ba tey da ngay julli, ba tey da ngay sikar, ba tey da ngay jaamu yàlla, ba tey da ngay jàng alxuraan. Waaye koo gis mu sànni yooyu yëpp ne mat na ab insaanul kaamil laa, wàcc naa, xamal ne kii moom tàmbali woon na waaye delluwaat na ginnaaw boppam fu yées sax fa mu tàmbalee. Maa la wax loolu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.